الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal Alquranul Karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki, jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Ah, maa ngi sant di ñaan Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, sangu sang yi, di sant mboole ñi fi teew ñëpp, di sant sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim nag, bu ma koy sant man, dafa am lu tax ma di ko sant, ndax Moustapha sama benn doom moo ma boole ak moom. Man ak nii ma toll nii, sëñ Xaadim moo ma dalal baax, jàngal ma ci diggante 3 weer, fer naa ci ijji ba mën a liir sama téere, tabaarkàlla, macha Allah. Sëñ Xaadim am ci yéene lool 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 lool, di ma jàngal, may ñëw ci biir daara ji di ànd ak xale yu ndaw yi di jàng, di jàppale xale yu ndaw yi, di leen yedd, di waxtaan ak ñoom. Covid bi ñëw, sëñ Xaadim di ma fekk sama biir kër, di ma jàngal si, di ma jàngalaale ak samay sët, tabarkàlla, macha Allah. Li ma xam ci alxuraan, keroog bi ma taxawee ci kaaba gi, moom laa jëkk a ñaanal, parce que daf maa defal lu ma kenn defalul. Lim ma defal mënuma ko ko fay, damay ñaan Yàlla, yal nag ko Yàlla fay. Ba pare nag mu boole ko ak yar ak teggin, màndu lool, jub lool, tabarkàlla, am respect. Bu ñëwee sama kër, ñépp dañuy xam respect bi mu àndal. Kon sëñ Xaadim, yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla yokku la ba nga yëg ko. Yow yaa xam li nga bëgg, man de xaw ma ko, waaye Yàlla xam na ko. Yàlla mi ko xam nag, yal na la fayal boppam. Alxuraan ji, man xam naa ci dara, xam naa ni muy sonne ci xale yi, xam naa ni muy sonne tamit ci nit ku bëgg alxuraan. Moom ci boppam daf lay forcer. Keroog bi ko Moustapha sama doom bi ma booleeg moom ne ko mère bi dafa bëgg jàng alxuraan, ma ne ko bu reede, mu ni déedéet, man waxtu wi nga ma ko waxee tey, tey jii laay commencé di la jàngal. Ma ne ko lu ma lay jox? Mu ne dara, xanaa li ma bëgg mooy ngay ñëw di jàng si bis bu nekk te respecté ko. Su ma xëyee ndekki ba pare, damay jël sama saak dem jàngi. Su ma añee ba pare, du ma tëdd nelaw, damay dem jàngi. Mu di ma jàngal, di ma jàngal, di ma jàngal ba damay toog ci sama biir néeg man dong, yor sama téere, toog di jàng ci biir néeg bi. Yàlla xam na ko, te lépp ci moom laa ko jële. Kon man mënuma koo fay, ndax li mu def ci man kenn def ko ci man. Alxuraan ku ko def ci nit kenn def ko ci moom.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Daara ji yal na nekk daara yi gën a kawe ci àdduna, ñu fekkee ko ci tal ko. Jërë ngeen jëf ñi fi teew ñëpp tamit, maa ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk barke yi ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, na ñun ñëpp Ànd wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ ko wax ñetti yoon.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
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 Alhamdulilahi rabbil alamin. Yëg-yëg lay doon. Yàlla xéewal gum la xéewalal, nga yëg ko, amul sa yaram lépp yëg ko, lépp yëg ni Yàlla xéewal na la, nga sant ko ci xéewal gim la xéewalal. Mbooloo mi, lan moo gën a neex say njaboot mokkal Qur'an? Mbooloo mi, lan moo gën a neex sa njaboot mën a jàng benn kalima ci Alquran? Lan moo gën a neex ngay toog sa njaboot di jàng, ñëpp dégg ni njàng mi neex na, jaar na yoon? Loolu lan moo ko dàq ci xol? Dara am ko dàq ci xol. Tey ne ku fi toog yëg nga yëg goo xam ni wallahi boo ñëwul woon lu mel nii doo ko yëg. Looloo nag sant Yàlla la. Ci yëg-yëg boobu nag, ki ko def si ñun kan la? Mooy ku Yàlla baaxee, ku baax lool, ku yaru lool, ba boo gisee sax da nga yëg ni yow da ngaa war a yaru, muy Sëñ Xaadim Ja. Gis nga mbooloo mi, nit am na Alxuraan te yaruwul, waaye dafa am loo xam ne Yàlla koy def si nit, muy Sëñ Xaadim mi. Man de Yàlla xam na ni ba téléphone sax da nga yëg ni kii kuy am yar la, ku am teggin la. Li ko waral nag, Qur'an lay dunde. Qur'an mënoo koy dunde ñàkk yar baa nga ñàkk teggin, mënul nekk. Yar googu mu nekk ci moom nag, xool leen xale yi, macha Allah, ci dal gi, ci bëgg jàmm gi, ci doylu gi. Xoolal xale yi tey, koo ci gis rek loolu nga gis ci moom. Sëñ Xaadim, nit moo nan mokkal Qur'an te duñu yaru, ñibbi si indi la problème. Waaye ñun de wóor nañ ni ñi fi nekk ñëpp, ku ñibbi tey def nañ ci yow yar boo xam ne bu nekk su loxo ñun Sëñ Xaadim kenn mun ko ci ñun. Ba ci kàddu parents d'élèves yi, ñoom ñëpp ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Sëñ Xaadim, suñu daara ji, suñu daara ji lay wax, Yàlla na dem ba bokk ci daar yi gën a mag ci àdduna bi. Sëñ Xaadim bi ku fi jógee, Yàlla nga baax, Yàlla nga jub, Yàlla nga am teraanga àdduna àllaaxira. Sa Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko Yàlla def. Xaadim daal, Sëñ Xaadim, li nga def suñu xale yi, dal la bàyyi Yàlla. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na la Yàlla fay. Yàlla na Yàlla, te incha Allah da nga am fayu Yàlla nag. Ahlullahi fil Quran, ahlullahi fil ardi, ahlul Quran. Dañuy wax ne boo bëggee xam ñan ñooy ñañu Yàlla nag ci Alquran si suuf, seetal xale yi jàng Alquran, seetal borom daara yi. Sëñ Fall wax na ko sànq, xayrukum gi bi man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen, Yàlla tekk leen garaat, mooy ñi am Quran di ko jàngale, ku mel si Xaadim yi ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Kon nag daal ci kaalima parents d'élèves yi, ñi ngi gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla daal fii Alquran yi Yàlla nañu wàllu njëriñu Alquran, leeru Alquran, Yàlla ko Yàlla def suñu doom yi, Yàlla na Yàlla jubal leen. Dëgg-dëgg joxoon xat na, waaye daal kontaan te mënul weesu kontaan. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Ñu ñëw nag ànd ak suñu xarit yëpp nag, ak ñi ñun wuy seen ñëpp ñëpp rek, ñi ma àndal ak ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant Yàlla. Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Li wax daal, daara ji nañ ci gën a jàpp, mbooloo mi nanu gën a jàpp ci daara ji, nanu gën a jàpp ci daara ji. Lii ndam la loo xam ni Sëñ Xaadim mi jox na la ko ginnaaw bi ko Yàlla jaar ci loxoom. Wax naa ko sànq, koo xam ni dafa am benn nitu Yàlla bu baax lool, jël doomam jox ko benn sëriñu daara mu di ko jàngal. Xale bi wàcc, mu ni ko: "Loo jàng tey?" Mu ni ko: "Man de."
Salaamaaleykum, xam naa ñu teewlu tuuti sëriñ bi mu daaneel kàddu gi rek, incha Allah.
"Loo jàng tey?" Mu ni: "Bismillahi rahmaani rahim laa jàng." Sëriñ ba, kilifa ga jël lépp alal ci alal, or ak ba lépp jox ko, ni ko: "Demal ko joxal ma ko sëriñ ba." Mu ñëw jox ko sëriñ bi, sëriñ ni ko: "Xanaa kii dafa juum." Delloo ko, ni ko: "Lu tax? Xanaa dafa juum?" Mu ni ko: "Déedéet, yow nga jàng sama doom bismillahi rahmaani rahim, kan moo la mën a fay?" Bon, Alxuraan nit mënu ko fay. Nanu jàngal xale yi, na daara yi fees. Man de wóor na ma ni fii ñi fiy toj di yàq di lakk, ñooñu daara bokkuñu ci. Ci lu wóor a wóor bokkuñu ci. Nanu jàngal xale yi, te ku bëgg boo génne àdduna nu leen ñaanal, nañ jàngal xale yi. Ku jàngal sa xale nag, moom dugal nga ci loo xam ne kenn xamul lan la. Wërsëg Yàlla ko joxe, baax Yàlla ko joxe, waaye nag yaakaar nañ ko ci daara Alxuraanu karim yi. Bon na ñëpp jox seen doom yi ñu jàng te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Xam naa ne wax dëgg gudd.
Jërëjëf, Macha Allah.
Te xat na, waaye daal Sëñ Xaadim, Yàlla Yàlla fay la, yaag sa xarit yu baax yi, ñi ñu baax ñi nga xam ne ku la gis xam ne gis ñoom Alxuraan ngi gis ñoom.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin.
Defal la jàmm, sutura. Ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mansour, kàddu yi rafet na lool lool lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi, di ziare ñi nga xamante ni waa ziire bi, di am mbégte lool seen liggéey ci kàddu yi rafet yi ak taxawaay bi, macha Allah, ci gunge gunge Sëñ Xaadim ci liggéey bi, ci liggéey bu rafet bi.
Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp nag ci turu Baye Modou Sylla, ci tur yi nga xamante ni parrainage bi nga xamante ni sëñ Xaadim jox na ko, muy loo xamante ni kóllëre gu doxoon seen diggante waajur la. Seen ñaari waajur yi ñoo doon ay wëllëre, nekk ay mbokk ba pare nekk xarit. Kóllëre googu ñëwaat ba ci ñoom, ñu bokkaat daara ba pare continuer nekkaat ay xarit. Ñuy ñaan suñu borom Yàlla leen sàmmal kóllëre googu ba nga xamante ni ñu am ci mujj gu rafet. Di ñaanal bu baax daara ji nag, fépp fu ñuy dégg daara ju mag rek ñu dégg fa daara ji ci mokkal ak yar lépp rek. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ko fi, gis nañ fi njàng mu rafet lool, Maxaarijul Huruuf boo xamante ni am na solo lool. Xale yi tamit mokkal nañ te teel nañoo mokkal. Ñi nga xam mokkalaguñ tamit gis nañ njàng mu rafet bi ñuy njàng. Kon nag ñi ngi rafetlu bu baax bis bi, di ci am mbégte lool nag, di loo xam ne lu rëy la ci ñun nag. Am xëy na dañoo mënewul wax, waaye li fa suñ mbégte toll muñ faa waxee foofu. Kon nag kontaan nañ lool. Ñi ngi sant sëñ Xaadim bu baax, di sant ñi mu àndal liggéey bi, ñi nga xam ñoo koy jàppale ci daara, ndax daara moom dafa baaxoo ñu war koo taxaw, ndax nañ leen tabax daara ba pare doog a def jàkka. Kon nañ fexe daara yi gën a taxaw, gën a am doole. Su taxawee am doole rek, yàqu-yàqu jamono yëpp du am. Kon nag ñi ngi sant mboolem yëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yu ànd ak ngërëm. Xam naa di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, ndax xam naa mënuñu wax ci mbooloo, waaye nag dañ ciy dem suñu kem kàttan rek, incha Allah. Lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko. Xam naa kàddu yi nag moom du kàddu yi lenn lu dul kàddu yi cant ak ngërëm rek la, jëm ci mbooloo mi nga xamante ne bii ñoo wuy si woote bii, te woote bi di woote bi lislaam, ndax amul benn woote buñ mën a wuy ji bu gën a kawe bii, bu ëpp ngërëm, bu ëpp yaakaar, bu dul woote bi Alquranul Karim. Kon ñu ngi ñaan Yàlla kàddu yi dikk yi ak kàddu yi dal yi, Yàlla na ko Yàlla def ci seen misaanul xasanaat. Ginnaaw loolu, kàddu yi moom kàddu yi cant la rek. Xam naa li ci jiital suñu waajur yi nga xamante ne bii suñu ñëw jamono, suñu Borom ci ñoom la ko jaarale. Ginnaaw ba nga xamante ne bii tudd nañu turu baax, waaye yóbbuñu ci daara ñu jàng xam-xam bi gën ci xam-xam yi, nga xam-xam mooy xam-xam bi nga xam mooy jariñ fii ci àdduna, waaye ji jariñ ci àllaaxira. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen ci ñaanal, waaye di ci ñaanal suñu waajur jiitu, Borom bi subhaanahu wa taala dolli ko yërmaande ak ngërëm. Gàttal kàddu yi rek, naka noonu it di sant bu baax ak a ñaanal suñu sëriñ bi nga xamante ne bii moo ñu jàngal Alquran, muy Sëriñ Abdullahi Dia. Ñaan Borom bi dolli leer ya ak ngërëm ak yërmaande. Waaye di ca teg suñu sëriñ bi ñu jàngal xam-xam, muy xam-xamu sharia, waaye daa mel ni ndawam teew na fi, muy Sëriñ Fadilu Dia. Ñu ngi jël kàddu cant yi ak ngërëm di ko jaarale ci moom, mu jottali ñu ko, ndax amuñu fayam. Naka noonu ñi ngi sant ki nga xam ne mooy Sëriñ Fadilu Ñang, mi nga xam ne moo ñu teete ba tey ñu ñemee ubbi daara ne dañuy jàngale téere Borom bi subhaanahu wa taala. Cant yoo xam te ne bii am na tàmbalikaay waaye amutum yamukaay ci gàttal. Waaye naka noonu di sant mbokkam mi Sëriñ Omar Touré, nga xam ne bi mu duggee fii ci Ndakaaru, këram la ñu njëkk a wàcc fanaan fa, mu toppatoo ñu, di suñu mag, di suñu lépp, di ko ñaanal moom it bu baax a baax. Waaye di sant suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal. Waaye gannaaw loolu di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax xam ngeen daara ak ni mu mel daal, yëngutu beeg coow leeg lu ne, guddeeg bëccëg, des fois sama nga yor malade ñu di la déranger ak yooyu. Yooyu yëpp ñu ngi koy jéggalu te di ko tuub bu baax a baax a baax. Waaye buñ jëlee cant rek teg ko ci suñu loxol yaay Aïcha, nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool kër, mu nekk yaay daara ju baax lool. Damay am kersa sax Yàlla xam ne ba jàppee bisu conférence ba léegi toogul. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, waaye di ñaanal borom këram, suñu baay Daawudu Sow, moom it macha Allah, di góor gu baax, di góor gu bëgg lu baax, di ko ñaanal moom it borom bi dolli ko ak wér ak kattan. Waaye di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci daara ji, ñu may jàppale ci liggéey bi, muy suñu rakk, muy Alxaaji Serigne Dia ak yaa Sayda Soxna Aïcha. Di leen sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañu lool, ndax lii ku ko gis xam ne du ñun, lépp ñoom la. Waaye ñu ngi leen ñaanal bu baax rek, borom bi subhanahu wa taala dolli leen. Waaye di sant bu baax a baax ñi nga xam te ne bii ñoom lañu tudde bis yii, bis bii, ku mel ni suñu mag muy Baye Modou Silla. Wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee woon rek, ca waajur ya la woon. Waaw, comme que suñu waajur jiitu na, kon incha Allah ñu jima mottali li nga xam ne mooy kóllëre gi doxoon ci suñu waajur rek. Bokk na li sabab ñu tudde ko bis bii, di ko ñaanal Yàlla. Waaye mu nekk jàmbaare ci daara ji lool, di ñaan borom bi jàppale ko bu baax ba defal ko lu kawe njortam daal ci li mu bëgg. Waaye di ñaanal suñu yaay soxna Safiyatu Jaak, moom daa baax rek, wax dëgg Yàlla. Waaye ñun moom daal ak mbaax lan mën a wax, waaye moom ñun defuluñ ko dara daal, ndax xale yi xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, dongab daara moom yaakaar naa képp kum tàgg ak mbaaxam rek, kooku baax la. Waaw, ndax ku jàppale ci daara ji la, ay mat la. Waaye ji bu événement xewee yi nga xam te ne waree soppi cin yooyu yëpp da ci daan taxaw bu baax a baax ba ñu nekk Padoa. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko te defal ko tawfiq. Waaye di sant bu baax a baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey ba tey, muy suñu parents d'élèves yi, waaye ka nekk ca bopp ba di Serigne Mouhamadou Mansour, moom it di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko ba yéen a jëm am, borom bi defal ko lu kawe njortam. Ku bëgg lu baax la, wax dëgg Yàlla, te ku jàmbaare la, waaye ku rafet xalaat la, ndeysaan. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, waaye ñaan googu Yàlla na rogalaan ci mbooleem parents d'élèves yëpp ba ak ci mbooleem jullit yëpp rek, barke Alxuraan. Kàddu gi moom comme nga ne nan gàtt, nan ko gàttal rek. Waaye di sant mboolem équipe bi nekkal ci biir liggéey rek, moo xam suñu rakk Souhaïbou Dia ak suñu soxna yi nekk ci biir ñuy jàppale ci fóot meeg togg gi, ñoom ñu ngi leen sant di leen ñaanal Yàlla. Tout temps yi nga xam ne am nañ ko fi, Yàlla def ci ñoom barke, waaye Yàlla def ci ñoom barke. Waaye di sant bu baax suñu mbokki ustaas yi nga xam ne teew nañ fi, comme ni ñu ko jàllalee léegi, nga xam ne ñoom laa nekk ndooloon ca Parcelles Assainies ci daara Serigne Fadilou. Su ma tuddee ku mel ni Serigne Muudu Ñang rek day yóbbaale ñëpp, waaye ku mel ni Serigne Mamor Ka jóge ba Touba moom it, macha Allah, ñi ngi ñaanal ñëpp. Xam naa tudd ñëpp du yomb ndax waxtu daa xaw a xat, waaye bu ñu tuddee kenn wala ñaar rek dana yóbbaale ñëpp incha Allah. Waaye di sant suñu imam bu baax a baax, mi ngi toog moom it, ndeysaan, di ko baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko, barke Alquran. Waaye di sant suñu mbokki bopp ñoom it, bàyyi ko ba Darou Salaam ak Touba teew fi, moo xam suñuy yaay lan wala suñuy rakk, ñu ngi nii toog ñoom ñëpp di leen ñaanal Yàlla. Li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Waaye di sant bu baax a baax suñuy mbokk yëpp rek, moo xam waajur yi góor yi la wala waajur yu jigéen yi. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu gi ak ci guddal gi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te def ñu ñu fekk ko at yu bare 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 bari, te lépp ànd ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, ndax lépp lu waaye am te amul ngërëmal Yàlla rek, loolee du dara. Fii loo fa gis rek day jeex. Yàlla nañ nekk ci loo xam ne daal borom bi subhanahu wa taala dafay gërëmloo ba keroog ñu koy wujji rek, incha Allah taala. Kàddu gi moom mënta guddi ndax mën ñoo wax, ñu ngi yemal foofu kàddu gi, di ñaan Yàlla mu def ñu tawfiq, lépp lu jub rek ñu sant ko borom bi, lu ci dëgg nag sunu matadi la. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain.
Jërëjëf, lépp man na, rafet na, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen tatagal, Di leen safoo, di leen dalal jàmm bu baax a baax, ndax loolu ñun la war, loolu ñun la war. Sëriñ Xaadim bu xewlee, ñun ñoo war a ñëw dalal gan yi, dalal gan yi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di safoo seen wuy gi lool lool. Xam nañ ne alxuraan moo leen yëkkati, waaye nag ñun ñi woote tamit, bu ñu geesoo gis seen wet yéen, ñun ñëpp dinañ leen sant. Bi ci topp nag, ñu war a jàllale kàddu ci turu daara ji, ndax am na kàddu yoo xam ne Sëriñ Xaadim dafa xaw a mal placé taxaw di ko wax. Liñ naan nit mun wax ci sa bopp daa metti, moo tax. Tey nit itam ki nga yëkkati jox ko doomam, am na loolu mënoo ko cee xam. Benn ñi ko yar wala ñi ko jur wala ñi ànd ak moom ñoo ko mën a tax wax ko. Xam nañ ne doyloo ngeen ko ba jox ko seen doom ba nag, waaye war nañ leen dalal seen xel ci ay kàddu yoo xam ne xam ngeen ne jox ngeen ko leen ko mat a jox. Lenn daal xam naa ne, lenn xam naa ko ci moom. Ku amul judd la, lislaam da koy bàyyi xel nag, léeg-léeg nga dégg ñu koy wax. Ba ca topp it, am na yar, la ca jiitu mooy jàngal nañ ko, yar nañ ko. Xam-xam bi ci moom ak bi ci yar bi it mën na koo joxewaat. Nit dana am jàng, am yar, waaye du am pédagogie joxe xam-xam. Moom nag loolu Yàlla def na ko moom. Pédagogue la, xam naa ko. Fi may wax ak yow nii, bu ma amoon ku mat a dem daara, koo xam ne am naa ci sañ-sañ, moom laa koy jox. Moo ne damay jàngale de, waaye li ma fi gis nii, naam maa ngi daan ñëw ci daara ji di ko conseiller, ndax man maa ko tegoon ci loxo sëñ Galas bale. Man la ko ay waajuram booleel, ma teg ko ci loxo sëñ Galas. Waaye la ma confiance ba ma amoon ci moom, ba ma koy jox Galas, sëñ Galas tarbiyewaat na ko, formé na ko, ba def ci moom li mu def ci moom. La ko waral nag, ko yem ci loxo gi nii, néewaa na xale bu ñëw Ndakaaru am patient toog fi bañ noppi ci moom. Moom nag ba muy jàng, xaar na bañ noppi ci moom, bi mu ñëwee ba koy formé, ndax jàngale ak formé du benn. Tàgg ñëw na ba toog ba xaar, am na ko am patient ba toog ci sëñ Fallou, ba sëñ Fallou pare ci moom. Bi mu noppee ci moom it, waxtu wu ne da nga koy bett ci daara ji. Saa boo ko fekkee daara ji, nam koy toppatoo, na muy mel. Boo demee ku am wàllu hygiène bi ni muy toppatoo daara ji, boo ne fa yulub ak waxtu woo fa mën a ñëw, doo ko bett benn yoon te fekkoo daara ji mu taxaw ci nam ci war a taxawee. Ndax ñun moom duñu ànd ak kenn ci jay. Buñ dikkoon fekk mu mel nu mu war a mel, moo xam ci jàngale wala ci yar ba, dañ naan ko du nii. Doxin woowa nam cay doxee sax yéeme na. Bi ci toppaat nag, bi ma bett lool, mooy xale yi ma fekk. Xale yi damaa jëlale ñu mokkal, dama leen a tege noonu. Waaye ñi ma fi fekk, koo ci dégg mu jàng aaya ya muy jàng, fa muy jàng ak ni muy soree ak jëmm ja na muy tuutee, ku yabu noppi rek te wax la kilifa ga waxoon. Nit li mu baax li lépp, ku ko wax ren ba déwén lu ko dal yaa ko cat, yaa ko catu. Na ko Yàlla lafal cat. Bi ci toppaat nag, am na kàddu yoo xamante ne Sëriñ Xaadim xaw naa mal placé pour di ko wax. Nañ ñu baal rek ma jàllale ko. Ba ci jiitu mooy nañ ñu dimbali jàppale daara ji. Jàppale daara ji ba ca jiitu mooy ñu fexe ba li ñu sartante ak daara ji, ëpp na sax ñu koy tuddee fay. Àllarba ji rek bi ñu sartante ak daara ji, nañu dimbali respecté ko. Nañu dimbali fonkal ñu ko ba ku nekk balaa la 5 nga teewal ko. Ab dund ak dépense képp lay joxe, matu ko sax. Nañu dimbali lillaahi wa rasuli bu ak teetee ñu teewal ko, ku nekk teewal ko ca waxtu wa. Lu ca waaye mën a teg nag baax na, waaye nañu dimbali loola moom mu féete boor, ndax ab àllarba dong la, amul lenn lu mu ciy épargner di ko teg foofu. Ab dund lay doon, bu weer wi soree sax day am problème ravitaillement. Te loola daara nag moo bindee noonu, daa sosu ci noonu, ci noonu la sosu. Ba lislaam di sosu noonu la jàng alxuraan sosoo. Waaye nañu dimbali loola daal moom, dimbali ci arrière yi te Yàlla tax. Loolu nag maa ngi koy dénk suñu président parent d'élève ak bureau ba, nañu ci góorgóorlu dimbali ñu ci arrière yi lillaahi. Loolu Xaadim dafa mal placé, ni ñu koy yare ak ni mu koo xam ne du siggi sax xool nit, wala ni soxna si waxee wuyu téléphone sax bu koy def, daanaka naan la Yàlla xam doy na. Loolu mënu koo wax, waaye ñun ñii di ay kilifaam ñoo ko mën a wax. Nañ ñu dimbali ci arrière yi te Yàlla tax, taxawul ñu daara ji. Daara moom dañ naan ku ko dolliwul moom la fay dikk ëpp naa sax a tànqamlu, ëpp naa sax a tànqamlu. Kon daa war di ñëw tey teel a ñëw. Ndax kat fi mu ne borom bitig ba ko jox ravitaillement kat, bu demee ba war koo baare da koy baare. Te xale bi foog mu añ, foog mu reer, foog mu lekk, foog mu sangu, foog ñu toppatoo ko, foog ñu fayal ko jànq yi, foog ñu fay jàngalekat bi, foog ñu, foog ñu, foog. Te loola moom dara borom kër gi, ma fàtte kër gi, ñooñu kenn du ci xaar. Kon nag nañu dimbali li war a jóge ci sëñ, nu mu tuddati bi, parent d'élève jëm sëñ Xaadim, nañu ci sarax te Yàlla tax, muy teel a ñëw. Ndax kat loolu mooy tax xale bi am barke. La daa am bu amoon, xale bi da doon liggéeyal sëriñ bi pour jële fa barke. Loolu nag waajur bi moo ci uutu, nu mu tuddati bi, moo ci wuutu xale bi. Kon nag na fexe ba sàkkul barke doomam. Xam-xam yi bari na léegi de, waaye xam-xam boo xamante ne nit ña Boroom dana jëriñ lool. Boroom xam li ëpp ci bari nañu jàng lool, moo xam ci côté kuy bind ndeyjoor wala kuy bind jëm càmmooy la, waaye bu waxee wala mu jëf nga ne accam. La ko waral barke baa des. Nañ dimb fàggul xale yi barke, te la ci jiitu mooy li ñu sartanteeg Sëriñ Xaadim ci daara ji ñu di ko def. Loola mooy li nga xamante moom obligatoire la, munta ñàkk, munta ñàkk. Nañu ci dimbali te Yàlla tax. Bi ci toppaat itam mooy la ca desaat mooy tabarruaat yi, mooy li nga xamante nit ki moo koy def ci coobareem. Loolay daara ji ubbil na ci buntam ñépp. Daara yi ubbil na ci buntam ñépp. Ba ca jiitu mooy xam ngeen ne daara ji ci location la nekk, metti na, munta continuer. Sëriñ Xaadim Ñang ma la ca aafe di suñu jëwriñ da daan wax naan maara day taali Yàlla na yeex, waaye ku ci faatu te eggoo fa nga jëm rek daara ji leneen la ñuy wax, waaye du doon loola. Ndax kër gu ñuy luye moom doonagul daara, da nga caa jàppandi rek. Moom nag la ko war ci jëmmam def na, waaye nag li ñuy daj ci jàkka yi ak yeneen yi buñ ko dajoon ci daara ba léegi romb nañ fii. Koñ boo dugg da nga fay fekk 18 jàkka. Te jàkka joo ci këlay jiite bu taxawee ci kanam la ëpp a bari, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu jàngee Alxuraan gi dana sant Jaxate lool, ñi sant Jaxate wala loo wala Silla. Alxuraan ji yéeme na. La ko waral nag dañoo jiitalul jàkka, dañoo jiitalul daara teg ci daara. Fa ñuy formé ñuy taxawu jàkka moom lañ sàggane, moom lañ sàgge. Bi ci toppaat tam xam ngeen ne valeur yi xaw naa doy waar lool, jikko yi kenn xamul li xew léegi lan la. La ko waral nag mooy buñ joxee ñii dongo yi nañ leen bàyyi bañ noppi ci ñoom, nañ leen bàyyi bañ nekk ci ñoom, nañ leen fexe ba jàngal leen Alxuraan bañ mokkal ko. Ba ca toppaat am na programme bu cay topp boo xam ne nañ fi bàyyi xale yi, waaye mokkal Alxuraan nga ne ko coppet yóbbu, bu demee ren déwén bu ñëwee boo ko nee jàngal saar wala aaya sàngam du xam la cay topp. Ñaareel ba jikko yi wàccu na, ndax ñii fi mu ne dañuy door a tàmbali ci ñoom rek. Ñu fexe ba lañ fi jógee ñu bàyyi leen fi ab diir ñu maintenir ko. Ñaareel ba diir bi ñu koy maintenir ñu jàng xam-xam, ndax Alxuraan bu ñu koy wax itam ngànnaay la lu mën a gut a dagg. Kañ lay dagg? Bu borom bu àndee xam-xam. Nit ki lu néew néew na dañu réer. Dafa am mag bu baax bu ñuy wax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, danaa wax naa gone yi naxe bi bari na, waaye lu néew néew nañ mokkal Alxuraan, fexe ba dégg arab, mooy làkk bi Alxuraan ji wàcc. Buñ ko defee rek danañ mucc ciy nax. Bi ci toppaat itam moom mooy ñu fexe ba xam naa Sëñ Xaadim dana ci waxtaan ak ñun ak ñam ko war a séqal ci wàllu njàngum enseignement général bi. Daara ji am na ci xalaat, ndax jàngal Alxuraan ba mokkal nga dem jox keneen moom loolu gënut. Enseignement général bi am nañ ci xalaat boo xamante ne buñ fi jógee danañ ci daje waxtaan ci daara ji. Bëgg na année bi mu tàmbali ko, xale yi mokkal ñu bàyyi leen fi, ñu defal leen formation accélérée. Téere bi dafa bari, ku ko jël denc ko ci bopp bi kaar loo munta xamaat rek yaakaaruma ne dana yomb. Senghor danaa wax naa dongay daara yi ñooy gën a aay ci mat fa leen fekk, ndax Alxuraan daa bari rungee ci takk-takk. Bi ci toppaat kon nañ leen waajal, ndax kat koo gis mi ngi jàmbat jikko, jikko yi, valeur yi. La ko waral nag moom mooy buñ bàyyee ba nit ki noppi ci daara, noppi ci moom, la xewoon xeewi na, mooy doon dongob daara kese di sëriñum naan li xeewi na, wala ngay doon jàngkatu tubaab boo xamante ne dañuy wax ne rek intellectuel la. Damay wax nag toujours mooy intellectuel mooy ki jàng diine. Kii jàngalee kese, kii jàngalee kese, loolu xewi na, amatul. Xale yi nañ leen ci bàyyi daara ñu jàng école. Le minimum suy génn ci daara ji na am certificat d'études primaires, ànd ak mu xam dara ci diineem, xam gu wér a wér ba ak yàqu defar na ca moom. Alxuraan ji dëgër na ba mën a tut rëcc. Lii daal laa ne nañ ci dimbali xale yi. Xale yi nag ñu ci ëpp ci ñoom ay victime lañ. Benn muy doon yàkkamti, wala muy doon koo xam ne dafa xamut, dafa xamut, dafa jaakaar ne boo taree téere bi rek jeex na. Téere bi tari nga ko, am nga lu ëpp. Maam Xaadima Jaxate ridwanullahi alayhi dadaa wax naan boo ko masaana indil, boo masee ni damay ñëw jàng, mu ne la noo def ak Alxuraan, mu ne la, nga ne ko ah mokkal naa ko, mu ne la da ngay mottali si rek, waaye yow moom am nga liggéey am ba noppi. Boo ko nee nag kiiwu ma, mokkalu ma, mu ne la ah yàgg fi loolu di sama jaam, booy dem ñibbi tuuti, booy ñibbi yóbbu tuuti. Kon nag téere baa ngi noonu, nañ fi bàyyi xale yi te Yàlla tax, te jàppale ñu ki yor daara ji te Yàlla tax, ndax fan ko war a mën a féete kat ñun munuñ ko, wala boog lañ ca man mooy conseil ak di ko taxaw ba mu agsi bi. La ca des nag mooy ñi yor seeni doom nañ ko jàppale. Ba ca mujj ba may tëkkee mooy daara ji am na projet, day takkook sax bi ma doon wax léegi, mooy location bi mu nekkee metti na. Tey daara lañ koy fay amu ci lu mu ci mën a épargner di ci tabax ab fu daara nekk. Am na projet, bàyyi leen ko xel. Amul, am na un jour buy ñëwee ji mën naa am sax dinañ toog pour lancer projet bi bu ngeen xoolee fële ci ginnaaw.
Jërëjëf.
Incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa xaw ngee ragal a gëj a téye micro ma.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi.
Si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo, delloo njukkal Alquranul Karim, téere Borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki, jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.